Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xayril mursalin wa xaatimi nabiyin, sayidina Muhammad allazi arsalahu llahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël si waat suñu téere Arba'in hadis, tolloon si hadisul haadi achar, mooy 11. An Abi Muhammad Alhasan bun Ali bun Abi Talib, sibti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa rayhanatihi, qaal: xafiztu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Rawahu Tirmisi wa Nisai, wa qaala Tirmisi: hadisun hasanun sahihun. Xadis tay bi muy xadis 11, ñu ko jëlee ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Abi Muhammad Hasan di doomi Ali bun Abi Talib. Mu wax ne mokkalee na jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy maamam. Yonent bi ne ko: dax, bàyyil yow Hasan, maa yëribu ko, lépp lu lay sikk nga bàyyi ko, ilaa maa la yëribu ko, jëm si loo xam ne amoo si benn sikk. Muy xadis boo xam ne nag xadis bu wér la, Tirmisi solo na ko, Nisaay solo na ko. Muy xadis bu rafet boo xam ne borom xam wax ne nee na xadis la boo xam ne lu mu dajale si ay njëriñ dafa bëri. Mu bokk si xadis yoo xam ne moo ñu tuddee jawaami'ul kalim, parce que yéen bi wax Xasan sëtam bi ne ko lépp loo xam ne si am sikk sàkk na nga ko bàyyi jëm si loo xam ne amul si yow benn sikk sàkk. Loolu nag dafa yaatu, day dugg si ibaadaat, day dugg si muamala, mooy loo xam ne jaam Yàlla la ak loo xam ne jëflante nit ñi la. Misaal, nit ki bu jàpp woon tey dem ba sa kanam xamul ndax jàpp yàqu na wala yàquwul, sharia danaa ko si jàpp da nga jàpp ne yàqu na, parce que loolu mooy sikk sàkk, mu bàyyi ko jëm si loo amul si benn sikk sàkk, te mooy mu dem jàppiwaat rek. Wala nit ki tey da doon julli, mooy sikk sàkk ndax am na benn rakka ma am na ñaar rakka. Gannaaw benn rakka moom leer na nañ, waaye ñaar rakkaam lay sikk sàkk, kon dafay jàpp ne ba léegi benn rakka la am, jàpp ne moom amagul ñaar rakka. Kon loolu mooy da maa yaribuk ilaa maa la yaribuk, muy lu yaatu trop nag. Lépp loo xam nag si dugg rek nga am sikk sàkk, lii nii dagan na maa daganut, na nga ko bañ a def, lii nii xaraam na maa xaraamut, na nga ko taxaw bañ si def. Loolu mooy nga bàyyi lépp lu lay sikk jëm si loo xam ne amoo si benn sikk. Muy xadis boo xam ne borom xam gis nañ ne xadis bi yaatu la, donte léeg-léeg na nit mën naa sikk dara, sharia ne ko mën ngaa bañ a def mbir mi, wala ñu kon ni sikk gi foofu ne sikk gi mooy lu wér. Waaye nag lu gën a wér ak lu gën a bëri mooy nit ki buy sikk dara mu bàyyi ko dem def seet leneen loo xam ne sikkut ko. Muy xadis bu am solo, lu muy xadis 11 bi. Ñu kon ni si xadisu 12 bi. Xadis bi muy xadis boo xam ne ñu ko jëlee si Abi Hurayra radiyallahu anhu, te jàngoon neen si xadis yi, mu ngi tudd Abdurahman bun Saxar. Qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: min husni islaami mari tarku ma la yaanihi. Abi Hurayra dafa wax nee na jëlee na si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bokk na si li rafetal islaam yi nit ki mooy mu bàyyi lépp loo xam ne amulu ko njëriñ, amulu ko importance. Muy xadis boo xam ne nag xadis bu yaatu yaatu la moom tam si maanaa, donte nag xadis bi gàtt na nii si zahir si lafzan. Yonent bi dafa wax nee na bokk na si li rafetal islaam yi nit ki mooy lépp lu amul njëriñ nga bàyyi ko. Ñu dégg si xadis bi ne kon nit ñi ñaari façon leen am na, nit ñoo xam ne dañuy rafetal seen islam, am nit ñoo xam ne dañuy ñaawal seen islam. Bokk na nag su li rafetal islam yi nit ki mooy nga bàyyi lépp lu amul la njëriñ, lépp lu amul njëriñ nag si diina, maa dul amul njëriñ si dunya. Léegi nag loolu xadis bi nag am na ñu koy jël di ko taawil, nee na boo gisee nit ki def lu bon war a ko aaye, wala boo gisee nit ki def loo xam ne rafetut war a ko aaye, parce que min husni islaami mar'i tarku maa laa yaani. Déedéet, loolu duggul si nit ki. Boo ko gisee mu nekk si lu bon ko dafa war si yow mu xam nga laay biir ko nekk bu mu ko def, parce que Yàlla wax na si Alxuraan nee na: wal takum minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muru bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Nit ki boo ko gisee mu nekk si lu bon di ko def, yow nit ki da nga ko war a digal ne ko lii de baaxut, moytu ko, nga laay biir ko, parce que jàngoon ne addiinu nasiha. Kon bu ñu waxee ne nit ki bokk na rafetal islaam nit ki mooy bàyyi lu ko amul importance si diinaam ak si addunaam. Waaye nag waxuñ nee na nga gis koy def lu bon nga laay biir ko, maa nga gis koy def lu baax nga soññ ko si. Loolu bokkul si loo xam ne day dugg si hadis bii. Hadis bi daal lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax mooy daal nit ki lépp loo xam ne gis na lii amul ko benn importance naka jéem moytu, parce que Luqmaan mos naa wax nee na dañ ko mosoon laaj la mooy loo xam ne nit ki war na ko def ak yow la lañ gis yow, mu ne ko sidqul hadis wa adaawul amaana wa tarku ma la yaaniini. Mu ne man de lépp loo ma wax dama si dëggu, te damay am amaana, damay joxal ak sama amaana, te boole koog tam damay bàyyi lépp lu mu amuloon njëriñ. Jullit dëgg-dëgg balaa islaamam di ma rafet Foog mu bàyyi lépp lu ko amul njëriñ. Fekkee ne lu nekk mu dugg si lu ko amal njëriñ ak lu ko amul njëriñ, loolu la yonent bi wax ne kooku yow da ngaa bokk si ñoo xam ne dañuy ñaawal seen islam waaye rafetaluñ ko. Parce que inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Ihsan nag nit ki su bëggee islam rafet foog mu bàyyi lu ko amalul njëriñ, parce que loolu la yonent bi wax. Soo bàyyi loolu amul njëriñ nag, kon yow da ngay bokk si ñoo xam ne seen islam rafetaluñ ko. Xadis boobu nag muy xadis boo xam ne Tirmisi solo na ko, keneen ku dul moom, muy xadis bi wér. Ñu jaaraat si benn xadis, gannaaw xadis yi daanaka gudduñ, mooy xadis 13eel bi, salisu asar boobu ñu ngi ko jëlee si Abi Hamza Anas bin Malik radiallahu anhu, qaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawal Buxaari Muslim. Xadis bi ñu ngi ko jëlee si Abi Hamza te mooy Anas bin Malik. Moom nag mbëkk nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la woon, nekkoon na si moom di ko liggéey lu mat 10 at. Moom Anas jëlee si moom xadis yu bëree bëri. Mu jëlee si moom yonent bi nee na kenn du sa gëm Yàlla du mat lu mooy loo bëggal sa bopp da nga bëggal sa mbokk jullit. Laa yuminu ahadukum, kenn du gëm Yàlla mat, parce que borom xam noonu ko firee, ñu ne waxuñ ne waa ji du am gëm Yàlla de, waaye maanaam laa yatimu imaanu ahadikum, laa yatimu imaanu ahadikum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Noonu borom xam firee, mooy ne balaa seen gëm Yàlla di mat day fekk yow loo bëggal sa bopp mu ngay bëggal nit ki, mu ngay bëggal sa morom jullit yëpp. Loolu nag nekkul lu yomb. Nga bëgg xam-xam bëggal sa morom xam-xam, nga bëgg alal bëggal sa morom alal, nga bëgg jàmm bëggal sa morom jàmm. Li bu amul si war rek da ngay dugg si xasad, mooy kiñaan. Fekkee ne am na leen loo bëgg yow te bëggaloo ko sa mbokk jullit, loolu baaxut. Ni ku nekk balaa sa imaan di mën a mat, di mën a sell, da ngay fexe yow lépp loo bëggal sa bopp rek nga bëggal ko nit ki. Parce que yonent bi wax na si hadis ne jullit ñi dañaa war a bennoo ñoom ñëpp, nga ne lépp loo bëggal sa morom bëggal ko sa bopp, lépp loo bëggal sa morom, lépp loo bëggal sa bopp bëggal sa morom. Parce que yonent bi wax na si benn hadis nee na al muminuuna kal jasadil wahid Isa staka minhu aduwwun tadaa lahu sairul jasad bil himma wa sahar. Yonent bi nee na al muminuuna kal jasadil wahid Isa staka minhu aduwwun tadaa lahu sairul jasad bil himma wa sahar. Mooy ne jullit ñëpp nuñ mel dañaa mel ni benn jëmm rek. Jëmm nag sa tànk bi métti, sa mboolem yaram bi dañ koy yëg, sa loxo bi métti, sa mboolem yaram yëpp dañ koy yëg, sa bopp bi sa bi métti, sa yaram yëpp dañ koy yëg. Ni ku nekk nag loolu war a fexe mel, nga xam ne sa moroom jullit bu méttilee nga méttitlu ko, bu nekkee si neex-neex nga bañ koo iñaane, bokk ak moom si neex-neexam. Waaye nga gis sa morom jullit nekk si lu baax nga iñaanee ko ko, loolu sa gëm Yàlla matut. Maanaam kenn du xam ne yéen ñii balaa ngeen matale gëm Yàlla rek foog loo bëggal sa borom, loo bëggal sa bopp da nga bëggal sa morom. Parce que léegi nag boo demee si borom xam yi ñu ne amaana fekkee da ngay bëggal sa morom loo xam da ngay lor, te nag si zahiran mu nekk lu koy jëriñ, waaye nag si baatin da ngay lor, loolu nag du dugg si hadis bi. Misaal boo demee si téere bi ñu yore mooy Ibnu Usaymin, mu ngi leeral nee na fekkoon ne ñaari élève dana def examen, benn élève bi ñu nekk si biir compo mu juum, waa ji am lu mu ko bëgg leeralal moom mbokk élève am si biir examen bi, loolu dafa xaram. Ngay wax nag di sukkandiku ni si hadis bi ne man lu ma bëggal sama bopp lu laa bëggal kii, te damaa bëgg mu am bac wala damaa bëgg mu am dara, loolu daganut, parce que mooy al ghish, te ghish dafa xaram. Mënoon naa nekk nga jàppale ko balaa biir compo bi nga leeralal ko ko, jàppale ko si leçon bi, waaye bu ñëwee ba si biir classe def examen, def ixtibaar, imtihaan, foofu daganut élève di xamal borom élève am. Après nga bëgg sukkandiku si hadis bi nee na man ma jàppale sama morom nit, dama bëgg am ma am bac, moom te dama bëgg mu am bac, loolu daganut si. Nit ki bëgg a jàppale, Yàlla dane taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Nit ki bëgg a dimbale, da nga koy dimbale si loo xam ne lu baax la, waaye bu ko dimbale si loo xam ne baaxut. Donte moom na bu xoolee nii day gis ne loo ko defal nii moo ko arrangé, yow tam loo ngay gis, waaye daganut, parce que al ghish daganut. Kon hadis bi hadis bi wér la, Buxaari Muslim dañ ko solo, muy hadis boo xam ne nag am na solo trop, yaatu na. Kon mbokk yi ñu yem foofu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.